Êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP.
Acca, jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, rawatina yéen ñiy suivre seen site bi di Lutte Sénégal TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di am mbégte ak kontaante comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal ndaanaan yi, champion yi ak ñu bokk ci biir làmb. Moo waral tey ñëw fi nga xam te mooy Dalifort, seet si koo xamante ne bi ndaanaan la, espoir la ci biir làmb, muy Kaw Gourdin, jëm ci combat bu am solo diggante ak Ronaldinho, war a nekk le 20 foofee ca Iba Mar Diop ak Jamaïcain Jam Production. Dañuy ñëw xool Kaaw fu mu toll ci wàccaay diggante ak Ronaldinho. Dañ koy bàyyi mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Kaaw, maa ngi lay siyaar.
Baye Thier, maa ngi lay ziar bu baax, di wax onze billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant sunu ñaari waajur, di sant sunu sëriñ sëñ Habib Sy bu ma Abdou Aziz Sy Dabakh, di sant monde Dalifort ñëpp, Dalifort foraay bi, ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziar képp kuy soppee Kaw Gourdin rek. Kaw Gourdin mu ngi lay nuyu, di la ziar bu baax a baax, di ziar tamit site bi ñu seet si ñu quoi. Aha.
Acca, kan mooy Kaaw?
Waaw, Kaaw benn xale la bu juddoo Dalifort fii, yaroo Dalifort, màggee Dalifort, defee fi lépp, jàngee fi bëree, jàngee fi école, jàngee fi lépp. Lépp lu ñu am Dalifort lañ ko amee quoi. Aha.
Su ma dee déglu Kaaw, maanaam li tekki Kaaw, tur bi nijaay la da?
Waaw, Kaaw mooy nijaay, mooy nijaay ci pël. Ñun ay pël lañ, ay pël Fuuta lañ quoi.
Kon su nijaay nga tuddee sa bopp.
Waaw.
Moom mbër la wala daa bëggoon làmb rek?
Non, moom ñun bokkuñu ci famille boobu. Ñun du ñu ay sunu famille, kenn bëriwu ca, ñun ñoo ci jóg jëkk, xam nga rek, nekk ci bëgg ko, di ci ànd ak sunuy mag, ku ci mel ni Gourdin bi ma tuddee sama bopp. Waaw, ak ñoom Kayre Junior, ñoom Jal Diop, ñoom Séni, ñoom Jif Fay, ku ci mel ni Kaw Cissé, sama grand, sama mag, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla génnee ko foofu noonu ak mboolem ñu fa nekkal ñëpp, ak ku ci mel ni Baobab ak sama gars yi nga xamante ne ñoom laay àndal, muy mafia Kalamanaas bi, ñoom ñëpp ay mbër la ñu woon, wax dëgg Yàlla. Aha.
Mais parking bi dafa mel bëri na ay mbër yu yàqu de.
Waaw, parking bi, rawatina parking bi, waaw. Fii moom mooy Mooy loolu, gars yi moom macha Allah.
Parking bi ma toog tey.
Gars yi bu nekkee dimanche, gars yi dañuy ëpp lii sax, wax dëgg Yàlla. Mais ñun ñii di ànd ñëpp depuis booy ba léegi, ñoo mbappatandoo, ñoo defandoo lépp, wax dëgg Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla musal ñu seytaane te gën a rafetal ànd bi. Waaw, ginnaaw loolu nag, maak Oli kese ñoo ci nekk ba léegi, maak Oli gën sa. Aha, di ñaan Yàlla.
Gis li simple bi wàcc wane boppam.
Non, moom champion la, bilaay champion la, mu ngi ci lutte simple bi, mu ngi ci lutte frappe bi, te ñaar yëpp mu ngi ciy def preuve quoi. Aha.
Cat Kaaw, kañ la dugg ci làmb?
Waaw, maa ngi ci dugg ci làmb, bu nekkee bëre door, maa ngi ci dugg fin 2014, 2013 daal, côté boobu.
2013, 2014.
Waaw, laa dugg ci bëre door quoi.
Def nga ñaata combat?
Def na lu mot 13 combats ah.
13 combats.
Waaw, bu ma juumul 13 combats ama 14 daal. Aha.
Ñaata defet nga am?
Trois défaites laa am.
Kan ak kan moo daan?
Ki ma daan 2 Ziga, Sidi Diamaguène, Këllëge.
2 Ziga Parcelle.
Waaw.
Sidi Diamaguène, Diamaguène.
Diamaguène.
Këllëgi Rock Énergie.
Waaw.
Kon ñaari Parcelle ak benn Diamaguène.
Waaw, noonu la demee.
Gars yi fi ñu gën a ràññee Kaaw carrément carrément si tournoi bi nga génnee la.
Waaw, am na ñi nga xam lépp loo gis rek, sunu borom day dogal. Te fu mu koy dogalee doo ci mën dara.
Dëgg la.
Mais amaana Kaaw defoon nay preuve am bu yàgg. Waaw, defoon nay preuve am bu yàgg. Xëy na nag sunu borom moo dogal ni carrément ci tournoi boobu la ñu àdduna tam di xamee, wala ci la ñu monde làmb di xamee quoi. Aha, mais Kaaw def nay preuve am bu baax ci làmb.
Tournoi bi nga ci duggee, yow ak say morom, am na ñu la jox favori, am na ñoo xam joxuñu la favori, ba tey Yàlla dogal nga jël tournoi bi. Loolu.
Waaw, loolu dañ ciy sant Yàlla rek, parce que nit moom ci lépp looy dugg te gisuñu la ci rek, da nga war a fas jom ak fulla ak fayda ba ñu gis la ci. Te ci tànk yooyu lañ nekkoon, ñun ñu nekk ci ñi nga xamante ne ñuy waa école de lutte Dalifort. Père Tombe yor ñu, wax dëgg Yàlla, ak sunu père, sunu président Modou Diouf, ñu nekk fa ak ñoom Jal Diop, ñoom Kayre Junior, ñu liggéey ci ñun lu métti, matin, midi, soir dañ ko doon liggéey. Ñu liggéey ci lu métti pour nit ñi xam ñu. Waaw, noonu la demee, waaw.
Ñu gis bi nga jëlee tournoi bi, la temps may ñëw si combat bi nga jëm. Mais tournoi bi am na combat bi nga xam tamit yàkkamti woon nga Ba ngeen laale kooku noonu. Ban combat?
Ban la ci? Xanaa maag Albarka Kayre la.
Boobu nga gënoon yaakaar.
Waaw, Albarka Kayre tournoi boole wuñu woon quoi. Maa moom dañu waroon bëre combat avant quoi. Waaw, combat bi yàqu. Moom moo gën a tax nag mu dugg ci tournoi bi. Waaw, parce que dañoo waroon leeral maak moom suñu diggante mu jeex quoi. Ku nekk xam foo jëm quoi.
Ñu gis bi nga bëree moom ni mu demee.
Waaw, nu mu demee, parce que boo xoolee combat boobu noonu dañ ci liggéey lu métti. Parce que combat boobu noonu koor gi dama ci doon entraîné matin, midi, soir laa ci doon entraîné. Ci koor.
Ci koor gi.
Ma daj ci lu métti, man leer na ma lu ma ci daj jour boobu, ñoom ñett ñëpp buñ taxee ma daan leen.
Nga daan leen.
Waaw.
Ndax ay coono yu métti.
Bu baax, dama ci daj ay coono yu métti. Sama grand ku ci mel ni papi di sama coach nekk golf. Maa ngi koy bëggee bu baax a baax, moom tamit sonn na ci bu baax. Ak Abdou sama coach boxe, maa ngi koy bëggee bu baax a baax moom tamit.
Nga jóge fa jël raw gàddu gi, jël tournoi bi. Ñu jox la benn combat bu am solo. Sa diggante ak Ronaldinho. Sa choix la wala gars yi ñoo la ko proposé?
Waaw, sunu choix la, parce que la nga xamante ne dafa nekk sa yoon moom. Faaw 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 nga jéggi ko wala nga rendi ko jàll. Waaw, loolu moom lu mënul ñàkk la, mais sunu bët ñoo ngi ko doon xool feneen. Waaw, mais tamit comme dañoo nekk ci yoon, moom tam mu nekk ci yoon bi. Te ñu war a jàll. Kon tamit du yoon ñu jéggi loolu di dem xooli leneen.
Xool leneen.
Yeah, noonu looloo tax ñu jël ko. Ah, te champion la, wax dëgg Yàlla.
Bi nga koy jël, ndax waxtaan nga si ñu ngi ci war a waxtaanal, ndax yaa ngi jël ki nga xam tamit ndaanaan kullu fadirin la?
Waaw, waxtaan naa ceeg ñu ma ci war a waxtaanal ñëpp.
Ñu la ko aaye?
Non, ala aay bi mooy waroon nga xool feneen fu gën a kawe foofu.
Gën a kawe foofu.
Waaw, mais làmb moom, heure booy daan rek yaa ngi dem. Waaw, nga jël ku kawe ak ku ñàkk kawe moo ci yem. Boo ci amee defe rek yaa ngi wàcc quoi. Waaw, te ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam ci kaw Ronaldinho.
Mais xam nga adversaire yi nga daan am ak bii am na différence.
Waaw, adversaire la comme yeneen adversaire yi rek.
Bokkul de, cin bokkul sax de.
Xëy na tur yi lañ dul méngoo rek, mais adversaire la comme yeneen.
Qualité bëre yi ak xam-xam bi.
Non, ñun qualité bëre ci ñun la fekk ba, parce que dañoo nekk ak sunu papa muy Tombe Sène. Te kooku moom lamb bu nekkee ci qualité bëre kese kese kese, moom da koo téye ci loxoom. Waaw.
Mais nag bëre wàllum teen la, ku ñëw ci pind mi nga yem. Bu arbitre génne sa diggante ak moom, Père Tombe day xaar.
Kooku sama papa la te daf maa yar. Waaw, depuis ba may nekk booy la ma yor, xam na li nekk ci man bu baax. Waaw, noonu la demee. Affaire yi moom amul lenn luñ ci xalaata, wax dëgg Yàlla, lu dul ñu dem Yàlla suturaal ñu may ñu ndam ci kaw Ronaldinho.
Mais bu caaxaan jeexee, xam nga ne am nga ndaanaan, bërekat la.
Waaw, bërekat la, moo tax Moo tax làmb ji bëgguma ci leneen lu dul ñu bëre.
teg day teggi.
Après ñu xool fa la affaire yi nekk quoi.
Kon yow li amateur yi di wax yaa ngi koy dégg, maanaam combat bi bëgguñu si xeex, bëre lañ bëgg. Ñu gis ñaari xale yi seen ndaanaan.
Waaw, amateur yi dañoo namm bëre. Man ñi ma xam dëgg xam nañ ni Kaw Gourdin bu dee bëre rek, ñoom dañ koo namm ci man, rawatina sama diggante ak booy bi dëkk Grand Yoff, Junior lañ gëj a gis bëree ci samay combat. Kon tamit combat bii nii, comme Junior bërekat la woon, kii tam bërekat la. Waaw, dañuy ñëw takk loxoy rek.
MCS International, études et formations à l'étranger. Vous êtes élève du terminal, bachelier ou étudiant, obtenez votre admission dans les universités françaises, américaines ou canadiennes. Grâce à MCS International, vous bénéficierez d'un accompagnement et d'un suivi pour la réalisation de vos projets d'études supérieures à l'étranger. Contactez-nous vite au 33 868 69 28 ou au 77 826.
Waaw.
Takk loxo yi.
Waaw, nañ Non, dañuy takk loxo yi, maak moom yëpp dañuy takk loxo yi.
takk ay loxoom moom.
Ça veut dire que ñu wone bëre.
Waaw, maanaam ngeen bañ a xeex.
Ñu bañ a xeex.
Jàppante bëre.
Ñu jàppante bëre.
Bëre ba arbitre ba stade bi di yuux.
Incha Allah. Waaw, bu wariwul.
Waaw, non, moom du wore, ndaanaan la.
Waaw, Yàlla baax na.
Moom daje nag ndaanaan bu ne, mais day ñëw wane bëre, def li muy def dem yoonam.
Waaw, mais ñun moom saa su nekk rek, ñun jot a dajal ñëpp ay ndaanaan lañ. Te gis na fu ñu jaar ak ñoom. Kon tamit dañuy ñaan Yàlla, Yàlla mayaat ñu kàttan boobu rek, mayaat ñu tamit ndam ci kaw Ronaldinho. Aha.
Ndax daan Ronaldinho yomb na lu koy may?
Yomb na de. Waaw, ci bu taxawee dëggal boppam.
Non, Ronaldinho moom du arrière kenn, wax dëgg Yàlla nag, sama doom lay.
Waaw, kon làmb ji ku yéex du gis jël bi de. Waaw.
Kon ñu ngi seen mu gaaw.
Waaw, ci bu taxawee rek day gaaw de.
Est-ce que yow mi li may wax, maanaam arbitre siffle ngay arrière di dem?
Non, man samay combat du ma ci arrièreal mbër.
Est-ce que bii Père Tombe du la arrière loo?
Déedéet.
Waa ji ndaanaan la de.
Non, père xamul loolu ci man. Te du ma ko defloo sax.
Du la ko def loo.
Déedéet.
Kon su arbitre prix nee prix.
Bu nee pire moom, ci kàttanu Yàlla, dinaa ko fa jëlee, waaw.
Yaa ngi moom, ku dàq bëre?
Non, mooma daa ko bëre, waaw.
Ku dàq xeex?
Mooma daa ko xeex.
Ku ëpp doole?
Moom moo ëpp doole.
Damay dégg Ama Baldé mu ne ku dàq bëre, ku dàq xeex, Yàlla na Yàlla may ndam. Yow ñeme nga wax loolu?
Waaw, man damay wax bu la 20.
Waaw.
Bu arbitre sifflé. Après dinañ xool kan la kan moo ci ëpp loolu yëpp.
Kan moo ci ëpp loolu lépp.
Waaw.
Mais fi mu toll ñeme wax loolu.
Fu ne nii moom moo ma ëpp lépp ba arbitre sifflé.
Daan Ronaldinho, fu mu lay yóbbu ci biir làmb?
Waaw, comme fi ma doon séentu rek, parce que man sama bët am na fu ma ko teg. Te fi ma ko teg mooy ci tanoor yi.
Ñi ci kaw.
Waaw, ñi ci kaw. Kon tamit bu ñu Yàlla suturaalee may ñu ndam, foofu la ñuy tegaat suñu bët rek ba keroog leneen li nekkaat suñu kanam tamit ñu jël rek ah. Aha.
Foo toll ci entraînement yi ak ci le 20, parce que ñëw na ba pare?
Waaw, instant moom comme li may wax la, man bu may entraîner saison laay entraîner, du ma entraîner benn combat wala ñaari combat, damay entraîner rek. Bu ma amee mbapat dem bëre ji, bu ma amee combat dem bëre ji. Waaw, ba suba damay entraîner, bu làmb ji jeexoon suba, gannaaw suba ma dem entraîner ji, parce que saison bi fii ak saison bi jeexul moom du ma toog. Yeah.
Wàllu mobilisation, foo ci toll?
Waaw, wàllu mobilisation bi mooy li ma la jili, man mercredi sax dama koy feesal, damay yóbbu sama li ma war a yóbbu. Kon tamit bu ne Yàlla defee mu doon dimanche. Waaw, dañ ciy ñaax autorités yi dëkk Dalifort, ñu ñëw jàpp ci rek, ku ci mel ni Awaña mu ñëw jàpp ci, suñu député ak sunu monsieur le maire Baye Diop mu ñëw jàpp ci bu baax, sunu grand Séguéré, ah, monsieur la madame la maire Assou Traoré moom tam mu ñëw jàpp ci, xam ne booy tamit am nañ sox lu ñu soxla quoi. Ñu ñëw jàpp ci, ñëw feesal stade bi, Yàlla suturaal ñu may ñu ndam ci kaw Ronaldinho. Aha.
Mais nag dégg naa Jamaïcain ak Mor Parcelle fay nañ la xaalis bu bari ci combat.
Waaw, sant rek lamb, parce que lamb daa métti de. Waaw, lamb dafa métti trop. Waaw, lamb dafa métti. Mbër moom luñ ko fay rek doyul. Yee, mbër moom luñ ko fay doyul, wax dëgg Yàlla. Mais dañuy ñaan Yàlla ñu ñuy jàppale, ñu gën ñu jàppale. Parce que xam nga ñun luñ ñu jox jeex na bu yàgg. Waaw, yàgg na, yàgg na. Instant yi moom yaa ma gën a xam. Mais Yàlla baax na. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam rek, yóbbu ñu ci jàmm tamit quoi. Waaw, Ronaldinho, waaw, di ko wax moom mu am jàmm te mu xam ne carrément seen daw la amal affaire de.
Seen daw.
Waaw.
Seen daw lu muy tekki? Bu seen rek day daw.
Waaw, seen daw la amal affaire. Waaw.
Yaa ngi may cax de.
Noonu la demee. Seen daw la amal affaire.
Gourdin bi.
Tamit non, gourdin bi dina ko dal incha Allahu rabbi, ba pare ñu ne ko acca.
Nee na moom boo yi muy dal moom du ci bokk te doone ko nii.
Non, dàq bi moom.
Dàq bi waaw.
Dàq bi moom.
Waaw.
2022 bi moom day yegg moom. Incha Allah, incha Allah. Non, 2022 bi moom ci kàttanu Yàlla day egg. Incha Allahu rabbi.
Kon bari kontaan naa ci yow.
Waaw, Baye Jili, waaw, ñoo gën a kontaan al, ñoo gën a kontaan, xam nga, di ziar tam ñu ñuy bëggee ñëpp. Parce que tamit mbër tuuti na trop, waaye ñi ci ginnaawam xam nga duñ tuutil dara. Kon tamit xam nga mooy loolu, dañuy sant waa Dalifort bu baax, Dalifort foraay bi ñu ngi sant ñëpp, rawatina fi ma fekk fii muy sama koñ. Samay dëkkandoo maa ngi leen di bëggee bu baax, samay famille tamit maa ngi leen di ziar, samay jabaru mag, xam nga, samay yaay, samay mag, samay nijaay, ñëpp maa ngi leen di bëggee, sama gars yi kalamanaas bi, mafia bi maa ngi leen di bëggee bu baax. Ñoom chef, waaw, chef moom mooy diriger lépp, ñoom Oli Gënse di ko ñaanal moom tamit mu am combat, am ndam.
Tam daa war a tooy.
Waaw, moom léegi rek incha Allahu rabbi. Di ziar waa Dalifort ñëpp, Dalifort foraay bi di leen woo tamit ci la 20 incha Allah. Waa Yaraax, waa Cité Poste, Cité Assurance, Balbader, waa Maris, ñoo ngi leen di woo bu baax a baax a baax, rawatina waa Seras ñoo ngi leen di woo, waa Daral bi maa ngi leen di woo bu baax a baax, di woo waa Parcelles, waa Géejawaay, xam nga.
Mais nag yow dégg naa nag mbër booy bëree rek koñom di nga fa am mafia, loolu lan la?
Waaw, noonu la demee. Tëngéej tam maa ngi leen di woo foofu dama fa am famille. Sama famille mu ngi foofu, waaw.
Koñu sa waay.
Waaw, sama famille mu ngi foofu, rawatina sama gayen di Bamba, maa ngi koy ziar bu baax, Xaadim maa ngi koy ziar bu baax, di ko wax mu ñëw jàpp ci combat bi. Xam nga, waa Kër Massar tam maa ngi leen di woo bu baax, waa Jaxaay maa ngi leen di woo, xam nga, maa ngi leen di woo ñu ñëw jàpp ci bu baax, waa 50 maa ngi leen di woo, waa Pout maa ngi leen di woo bu baax, waa Kër Mbir maa ngi leen di woo bu baax a baax, waa Sibi Xutaan, borom ñaari paaka yi maa ngi lay woo ci combat bi, combat bi sa combat la. Waa Mbour maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax, Grand Zal.
Day génn, dégg naa.
Non, léppay génn incha Allah. Waa Mbour, Baye Zal maa ngi lay bégee, waa Jaxaay, ah, di woo Omar Youm, Omar Youm maire de Thiadiaye, maa ngi koy woo mu ñëw jàpp ci, di ko teg ci loxo Assane ak Ousseynou. Ah waaw, di woo waa Fatick, waa Ndiaye Ndiaye maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax, waa Nguy Aline Sela maa ngi leen di woo, waa Boof Jaxaaw, maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax, ñu ñëw jàpp ci. Waa Kaolack maa ngi leen di woo, waa Passy, waa Kaarang maa ngi leen di woo, waa Gambie maa ngi leen di woo, waa Mak Baragay tamit maa ngi leen di woo bu baax, ñu ñëw jàpp ci combat bi. Waa Louga, waa Sakal, waa Kel maa ngi leen di woo, waa Kel, waa Ngumba Ngéewul tamit fàttewuñ leen, ñu ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax, rawatina waa Pire maa ngi leen di woo, waa Tivaouane maa ngi leen di woo bu baax, waa Ngumba fàttewuñ leen, ñoo ngi leen di woo, waa Touba maa ngi leen di woo bu baax, ñu ñëw jàpp ci, xam ni tamit seen doom moo xewle, xam nga. Te le 20 incha Allah ñaan nañ Yàlla, Yàlla may ñu ndam ci kaw waaj yi. Waaw, di woo waa Joal tamit. Waa Joal maa ngi leen di woo bu baax, waa Casamance sama grand yi fa nekk maa ngi leen di woo bu baax, waa Fouta maa ngi leen di woo, waa Coloñ, waa Aéré Lao maa ngi leen di woo bu baax, waa Guinée tam maa ngi leen di woo, sama mbokk yi fa nekk maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax, maa ngi leen di woo ñu ñëw jàpp ci. Bandiraɓe Haalpulaar, mi noddima e oɗo combat men yahata ni.
Ñibbi na.
Waɗa noon lan duwa mi libina paykun oɗo inchallah dunomi faala waɗa noon lan duwa inchallahu rabbi. Maa ngi ziar ñëpp bàyyi, maa ngi lay ziar di bëggee ñëpp, di ziar tam Père Tombe bu baax a baax a baax. Waaw, Père Tombe maa ngi koy ziar bu baax a baax, muy sunu papa di sunu lépp, ñoo ngi koy ziar di ko ñaanal jàmm, lépp lu mu séntu ci ñun tamit yàlla na ko Yàlla defal. Di ziar saala saala yi, waa Rof Tàngoor maa ngi leen di bëggee bu baax.
Rof Tàngoor.
Waaw.
Mais jour ba mbër mi mbaa doo ko rof tàngoor?
Waa rof tàngoor dafa leer. Waaw, dañ koy rof tàngoor bi, loolu du loolu moom munu ci dara. Waa arène Ndula maa ngi leen di woo, saala saala yi ah bàyyiwuma leen, waa mafia caasal bi bàyyiwuma leen, waa rëbba maa ngi leen di woo, waa mbartal mi.
Mais ñëpp dañuy ñëw kaw.
Maa ngi leen di woo, njaga famille bi maa ngi leen di woo, ah yaa ma gën a xam mafia, waaw, tout tànk bi tamit maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax. Lu ma ci gàttal daal, xam naa ni le 20 bu Yàlla defee nga ñëw fi di nga ne noonu kii du Kaw Gourdin.
Fii laay départ incha Allah.
Incha Allah, loolu moom dina neex incha Allah. Waaw, di la bëggee, di la wax xama Yàlla na Yàlla dolli jàmm te yokku site bi tamit, yóbbu ko ba ci kaw a kaw. Di bëggee tam waa diaspora bi, ñoom amuñ seen fay. Ku ci mel ni Cheikh Sarr maa ngi koy bëggee, Cheikh Sarr bu Kaw Gourdin maa ngi koy bëggee bu baax. Ku ci mel ni Xaarim Garachas maa ngi koy bëggee bu baax. Koso maa ngi lay bëggee sama grand, di bëggee Thier, di bëggee Daa sama grand, di bëggee waa États-Unis nag, Asu maa ngi lay bëggee bu baax, waa France ñoom Aïda, ñoom Ousmane Kempes. Waaw, ñi nga xam ne ñoo nekk Arabie Saoudite tam maa ngi leen di bëggee bu baax, ñoom Cissé depuis Maroc tamit maa ngi leen di bëggee, ñoom Garga, Omar Sow, Ousmane Ndiol maa ngi koy bëggee bu baax moom tamit, yaa ma gën a xam. Di bëggee xam nga ñoom Cheikh. Waaw, ñoom Cheikh maa ngi leen di bëggee, waa Mourtani ñëpp maa ngi leen di ziar, di leen bëggee. Di woo tamit Papa Diak. Papa Diak maa ngi lay woo bu baax ci làmb ji, nga ñëw jàpp ci, xam ne làmb ji waaw mooy loolu. Waaw, di bëggee mafia bi ñëpp nag.
Jaajëf. Mbégte ah.
Bëggee.
Acca kon am na solo ah Paco, dañuy am mbégte kontaante bu baax a baax ci dalal ki nga xam te ne bi mooy Kaw Gourdin. Xale la, champion la, te tamit dafa bokk ci yaakaaru làmb. Mu jëm ci combat bu am solo nekk le 20 mars foofee ca Iba Mar Diop ak Jamaïcain Jam Production. Ñuy profité rek di nuyu staff Jamaïcain bi yëpp, di ko teg ci loxo sunu grand frère muy Mor Parcelle, Mor Diouf. Ñi nga am mbégte kontaan seen bu baax a baax. Combat bu am solo la jëm ci biir carrière am, muy bëreeg ndaanaan muy Ronaldinho nekk foofu ci Tëngéej. Dinañ ko dem seeti moom Ronaldinho, xool tamit fu mu toll ci wàccaay bi pour le 20 ci Iba Mar Diop ak Jamaïcain Jam Production. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di am mbégte ak kontaan si ñi ñuy suivre, dañuy bàyyi xel à tout moment ci Lutte Sénégal TV. Di leen wax seen mbégte mooy suñu yite. Lépp loolu mënti bëgg rek, fépp fu mu mënti nekk dañ koy dem jëli ji ko jox ko ñi ñuy suivre, dañuy bàyyi xel à tout moment. Kon ñu ngi ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu tawfeex, defal ko képp ku ñuy suivre rek. Di leen wax jàmm ak xéwal, Yàlla na ko Yàlla tur si askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup Paco, jaajëf.
Ne boy ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain ànd ak décoration bu amul fenn, ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul, le choix de.